Te xam ne ñun ñoo leen di wéttali.
Waaw.
Voilà. Tribune yéene kaay nee na Barth dafa mu nekk nii nag, wax fa dëgg neex Yàlla, yi fi bandi lay jaay ci politique bi. Arène politique bi, boo dul bandi doo dem. Bandi maayen.
Lu ko waaj arène bi amatul mbër bu yooyu.
Amatul mbër mu yooy. Mbër mu yooy amatul fii. Dafa bàyyi gars yi cëppi cëppi, lappi lappi, def seeni pexe ba génne ko ci maire bi. Ñu ne deete waa ñu jàpp date ngir tëgg ay élection. Mu jaar sa suuf, fëgg buntu ak Cour suprême. Ne leen lii manta ne.
Delee na yenn jumaa ji.
Waaw.
En leen jumaa ji nag.
Yal leen jumaa ji.
Barth en leen jumaa ji.
Waaw.
Ba pare ne leen nag kenn du ko fi nodde.
Kenn du ko fi noddee.
Ce sera un lundi très chargé hein, en matière d'info.
Waaw.
Lundi bu tey.
Ah waaw, lundi bu neex.
Barth en leen jumaa ji, ne leen kenn du ko fi nodde.
Baye Eli da koy tere. Waaw.
Kenn du ko fi defee fi daara.
Fii Daara la, kenn du ko fi defee fii daara la.
Barth active la Cour suprême qui va se réunir lundi. Comme ni ngeen ko waxee, ci lundi boobee la ñu jàpp date ngir tëggee élection yi.
Waaw, c'est ça.
Barth ñu jox ko rendez-vous 9 heures. Ñoom seen kii ba 10 heures.
Ñu convoqué ko 10 heures.
Très bien, mi ngi.
Te xam naa lu ñu toog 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 dinañu bàyyi xel fële.
Ah, moom kay lu ñu fa nekkee duñ ci xam dara.
Ah mais est-ce que c'est pas bien calculé ça à la limite? Ah, on ne sait jamais ah.
Waaw, mais 9 heures.
fii 9 heures xam nga. Audience yooyu d'habitude. Audience yi Ah waaw.
9 heures à 10 heures.
Ah mais de toute façon bureau municipal bi moo njëkk a fixé heure.
Moo njëkk a jàpp date.
Ah waaw, moo njëkk a fixé heure, fixé date.
Diggante 9 heures ak 10 heures bi yee boo Simon Faye sa équipe bi.
Man.
Nañu bàyyi xel.
Nañu bàyyi xel.
Diggante 9 heures ak 10 heures, xel xippi, lu nekk mën na laa raw.
Bien sûr.
Lu nekk mën na laa raw. La haute juridiction a fixé la date donc de l'audience au 25 août ba bu 9 heures jotee pour débattre de l'affaire. Mi ngi ni yéene kaay bi daal na si dikk ci ordonnance numéro 001 2025 autorise donc une signification en urgence de la requête, marquant une étape clé dans cette affaire donc litigieuse. Ndax coow li bari na ci. Waa FDR nag nee na mbir yi mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam.
Pour la défense de la République.
Nee nañ conseil municipaux yi ci boppam yéen a war a am fullaay fayda, booloo, xàccindoo, dóorandoo ngir jàkkaarloo lii. Mi ngi ni tribune yéen kaay daal dina ciy dikk na également ca Touba bi nga xam ne fa dëgg na Yàlla ndox maa ngi fay jaabaa jong.
Franchement.
Lu kenn musul gis.
Démb Thiès jël na wàll.
Thiès jël na wàllam, gis naa tam ay image ca Mbour. Parce que démb dafa taw ah.
Dafa taw.
Dafa taw démb.
Thiès, c'est très rare nag.
Thiès au moins tegale na une heure de temps di taw.
Ndox mi
Li ma ci am ci ay xibaar.
Thiès da ngay gis ñoo xam dañuy xuus, ndox maa ngi fii romb na seen dëkk.
Mais loolu c'est très rare à Thiès hein, les inondations, on n'entendait pas souvent à Thiès.
Oui, parce que très souvent pour ñi xam Thiès, genre yoonu ndox la. Ndox mi day traversé Mais am na fu muy toll bu ndox mi taxawee presque, voilà.
day traversé dëkk bi dem.
Mais l'avantage c'est que boo taxawee une heure, 2 heures, 3 heures temps day fekk ndox mi dem.
Day dem.
Waaw, mais sinon c'est compliqué.
Mi ngi nii Waa Touba nag, xalif ba si boppam moo génne. Jaarale ko ci waa Touba sa kanam. Ci kii ñu wax Serigne Abou Mbacke Ibnu Serigne Fallou Mbacke. Nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom waa Touba sa kanam, Serigne bi jox na leen digal. Wàcc leen si terrain bi, xuus leen si ndox mi, tàmbali leen opération de secours bi ngir wàllu ñi nga xam ne ñooy sinistré yi.
Bu leen xaar kilifa yi.
Amul xaar. Touba sax sa kanam ma masul xaar.
Waaw, mosul xaar.
Touba moom lu ñu soxla ci réew mi, xalif baay njëkk génne loxoom teg ci table.
Waay waay.
Masul xaar. Mi ngi nii nee na leen fu mu nekk amatul xaar. Ñi nga xam ne nag ñoo dëkk sa Touba doon ay kilifa. Yàlla baaxi leen, ñoo am ay kër wala ay terrain yu nga xam ne ndox mi laalu leen te ñu tëj ko, nañu ko ubbi. Jaamu si Yàlla, dalal si ñi nga xam ne génne nañu seen i kër. Ndax bari na de Touba ñi génne seen i kër fu mu nekk nii. Dafa bari.
Non, c'est énorme.
Lépp lu ñu amoon mu ngay tëmb ca ndox ma. Mu ngay tëmb ca ndox ma, seen lépp yàqu na.
Mais c'est un vrai drame.
Mais mama, inondation dafa métti. Inondation.
Ko dund rek moo koy xam.
Non man.
Mais bu ren bi est-ce que mos na am?
ñam naa ci. Non.
Younoussa, bu ren bi est-ce que mos na am?
Période bi.
Bu ren bi inondation ren yi.
Inondation bu ren bi.
Waaw.
Ah.
Nawetu Cheikh Tidiane Dièye bii.
Waaw, non.
Ah.
Ah. Nawetu Cheikh Tidiane Dièye bii.
Waaw, nawet Pastef.
Nawetu Pastef.
Ah waaw, régime
Mi ngi jamono joojee ñu wax ci nawet bi, dinaa ci ñëwaat. Bougar Diouf moom placé nañ ko en position de garde à vue, diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee. Démb dañu ko déglu ba noppi nag, moom démb déglu neen ko. Bu ñu desee ci mbiri Barthélémy Dias a ngi nii. Réew mi quotidien nee na élection du nouveau maire bu Dakar, audience donc de plaidoyer pour Barth. Donc Cour suprême fu mu nekk nii moo taxaw ci mbir yi ne source à ne situation insolite. Dafa mbir dafa mujjee reetaanlu. 9 heures pour Barth, 10 heures pour waa mairie ba. Ñu xool nu wànnante di mujjee gëtam. Njaga Sylla expert électoral la, moom am na la mu ca wax. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, sur la proposition d'aménagement, il me paraît donc plus conforme à l'élégance républicaine, à l'esprit de la loi organique sur la Cour suprême de déclarer la session municipale prévue, donc de décaler donc la session municipale prévue pour le remplacement du maire.
Mën nañ ko toxal.
Mën nañ ko Ba après midi ou bien le lendemain.
xaar ba lee pare. Waaw, lu fi jëree yàkkamti? Ana lu fi ñor ba ñu koy macc? Lu fi ñor ba ñu koy macc laa xam ne. Mairie bu Dakar, l'élection pour le remplacement de Barth en pointillé. Yéeni kaay bi daal na si dikk, la Cour suprême donc va statuer sur sa requête lundi bu 9h jotee. Ñoom nag jàpp nañu 10 heures. Cacophonie la, maanaam sabaru pot la, doo xam sa mbir yi après, doo comprendre quoi fu dëgg gi féete. Walf Quotidien noonee la ko tuddee, cacophonie autour d'un scrutin. Yéeni kaay bi daal na ci dikk ah lundi capital. Waaw, altine Barthélémy Dias a ngi nii. Donc altine bi altine Barth la. La Cour suprême va examiner sa requête après demain, donc altine, ñu xam ndax Barthélémy Dias ndombal tànk ba ko waa Dakar takkal, dana ko koy delloo. Am na dañuy ut keneen teg ko ca mairie ba, jël tànneefu waa Dakar teg nee. Li ci kanam raw li gët li Le Quotidien yéenekaay foofu la génne. Bu ñu desee ba tey ci mbënd mi ak xalif bi nga xam ne mu ngay woote na solidarité ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sinistrés yi. Moom Serigne Mountakha joxe na instruction waa Touba ca kanam. Sa Thiès nag mi ngi nii, nee nañ ndox mi mu fay jaabaa jonge, les eaux ont semé donc la désolation foofee sa dëkku Simon Pierre Faye. Barthélémy Dias, Barth gagne du temps, la Cour suprême statue lundi, jour du scrutin. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy Laas yéenekaay. Mi ngi nii, Pastef et ses premières turbulences. Nee nañ Pastef te seen nguur gi bu doon si roplaan la ñu nekk, ñoo ngi ci zone de turbulence. Dara yëngalu ko nag lu dul inondation bi, ñàkk solution, ASER Gate gi nga xam ne daanaka dañu ko bëgg a mutuwaale, dossier judiciaire yu bari yi, arrestation activistes yi, chroniqueurs yi, ñu ngi ko doon wax sànq ci ndorteel ñoom Badara Gadiaga, kii nga xam ne moom mooy ñoom Abdou Nguer ak ña sa des. Mi ngi nii ñu téye leen.
Yaa ngi tudd ñoom Abdou Nguer ci kaso bi. Waa kaso bi ak ñoom Abdou Nguer. Policier nee nañu matinal bi seen matinal la.
Waaw.
Macha Allah.
Mooy nuyu waa premier arrondissement bu Thiès.
Waaw, ñoom si lañu bokk. Policiers yi si lañu bokk. Ñu naax yéen ay waay lañu. L'Observateur ne bu ñuy wax wàllum jàppum kaso asa kaso ba, am na ku ñu jàppale sa Casamance. Hamidou Djiba mii bu MFDC teg nañu ko loxo. Gendarmerie teg nañ ko loxo, xamuñu nag lan moo tax ñu jàpp ko ba fii.
Moo doon faral di wax ci turu MFDC.
Waaw.
Yi ñu koy gis ci réseaux sociaux yi.
Am na temps yoo xam ne miinoon nañu lool nag ay déclaration bi nga xam ne daf koy faral di def. En tout cas jot nañu ko téyandi moom Amidou. Lan la def mënaguñ ci wax lu sori. Yéenekaay bi daat na ci dikkan. Ñu ñëw ci greffier yi nga xam ne daanaka ñoom daanaka seen grève bi ñaata jour, 40 jours yoo xam ne ñu soobu ci ab grève, waaye dafa mel ni bu nañu jël mbir yi teg ko ci suuf de. Trois points d'accord am nañu ko, ñaari ñu abandonné ko, sept ñu reporté ko. Daanaka nag grogne en coulisses si ñenn ñi nga xam ne daanaka doxalin bi dese na leen neex. Plus de 40 jours de grève pour rien, point d'interrogation. Yéenekaay bi moom moo samp laaj bu ni mel. Bu ñu desee ba tey ci mbënd mi ak dégâts yi nga xam ne def nañu ko. Ana L'info? L'info anamu? Mi ngi fi woon sànq de, romboon naa ko. Moom mi ngi nii, L'info ngi nii, ñëw na ci fii nga xam ne mooy Fanaay. Fanaay ñoom waxuma la sax ay kër yu ñu nangu, waaye jur ga ñooy faatu. Bëy yaa xar ya ñu ngay faatu si ndox mi. Tool yu si bari yàqu na.
Exactement.
Xam nga baykat moom wala sàmmkat, bu sa jur deewee, yow ngay baykat, sa tool yàqu, bee boo nga xam ne la da ngay toog xaar Yàlla, amatu dara looy def. Mi ngi nii, ku leen wàllu la ñuy xaar. Foofee L'info yéenekaay moom moo ko xam ne Fanaay ak situation bi nga xam ne moom la ñuy dund.
Mais ils ont fait quoi au fait? Ce gouvernement a fait quoi?
Ah, amoon nañ plan waajal suñu nawet de.
Mais non, c'est que léegi par-delà les mots, léegi ils font quoi concrètement?
Non.
Moi je ne vois pas, je ne vois rien quoi.
Cheikh Tidiane Dièye dem na Ndar démb rek, jàll naa élément bi. Ba mu fa demee wax na leen waaw, situation bi def nañ constat bi, tout ça, mais solution nag il faut ñu xaar tuuti.
Hop, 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 hop.
Mais xaar boobu nag laa xamul mooy lan, xaar ba kañ?
C'est le grand désastre.
Nawet dañu koy waajal. Buñ ko waajal duñu xaar tey.
Nawet dañ Nawet dañ koy waajal moom, loolu c'est vrai, mais gis nga inondation pour xeex ko moom moo ma mbay. Il faut beaucoup de moyens, nañu génnee les moyens.
Lii priorité yi. Gouvernement Priorité la.
Priorité la. Priorité la.
Xaalis bi ñu jël di koy yàq ci affaire yi ñàkk fayda. Xajul na fii.
C'est une priorité.
Ah mais yërëm leen askan bi nag.
Doy na waar de.
Vraiment non.
Jamono joojee moom Ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko ci Laas yéenekaay nee na ko 14 mesures la teg ci table ji ngir mën a relancer waat Sonacos. 14 mesures.
Fii nag am na lu ñuy leeral de.
Moo di?
Dafa am dérogation ci code des marchés publics bu ñuy defal Sonacos.
Ah.
Il faut ñu xam ko.
Ok.
Ak partenariat public privé.
Loolu il faut ñu lijjanti ko.
Waaw, Sonacos dañ ko privatiser woon. Bi Macky Sall di dem, doon nañ xalaat ndax duñ ko privatiser waat. Du noonu. Léegi il parle de partenariat public privé.
Il faut que yooyu ñu koy détail, mais xam nga ne 14 mesures nii rek sànni. Il faut que ñu leeral Sénégal yi lu xew.
Ñaata minute?
Deux.
Deux moo ma dese.
Oui.
Le Soleil yéene kay nee na conclusion d'un nouveau programme Sénégal FMI. Président Bassirou Diomaye Faye moom nag foofee nga xam ne fa la nekk sa Japon, mu ngi fay def liggéey bu am solo. Sekk na waxtaan ak nag directeur général adjoint bu FMI ak directeur bu département bu Afrique ci kuréel gu ni mel. Njortees nañu ni kon discussion yi ñu ngi koy accéléré ngir kuréel googee mën a delloowaat loxoom ci poos, mën a taxawu kon Sénégal na mu ko daan defee. Direct News sax foofu la jëm. Kii di président Bassirou Diomaye Faye sa Japon, bëgg-bëggam moo di placer, positionner Sénégal mu nekk benn hub régional ci wàllum investissement. Kon nag loolee ci boppam mu nga moom lay doxal ci yéenekaay bi daal dina ci dikk. Libération yéenekaay ñu fës kenn jeexalee foofu. Trois nouvelles procédures déclenchées jëm ci coowal kocc gi. Rebondissement daf ca am ndax victime yi dañu tënku ci ab collectif, dugal nañu ay plainte te confrontation altine tamit dina am ci diggante Kocc Barma ak Lëg Daour. Loolu lundi la. Ana Odia? Odia ngi nii moom actualité ban la andi tey ji en presse day nekk nii.
Ak fake news.
Waa fake news yi, ah xanaa lanceur d'alerte ak ñoom seen. Je l'ai vu aussi sûrement des fake news ou infox. Attention à la manipulation de masse. Je préfère l'entendre, donc le lire ou le regarder dans une presse sérieuse avant d'y croire. Mi ngi nii, ku nekk nag tànn sa bu la neex la. Presse mi ngi fi, yaa presse et presse. Ku si nekk nag yaa xam fa ngay bàyyi xel si say information yu wér te wóor.
Bëccëg 10 ak hypermarché.
Waaw, am na bëccëg 10, table yëpp sa jëkkër. Ak lan?
Table yangoone.
Cheikh Babou nee na fii des médias moo fi nekk. Billaay bu kenn copier programme mu jàmbur, ku mën wutal sa programme bopp. Waaw, ñun ne suñu programme ak nii, ku ñëw na ñu xajal la, may nañ la may sa programme. Su dee soob na borom kon Simon.
Ba altine ak jàmm.
Altine incha Allah, bon week-end.
Boo xëyee altine nga dem Cour suprême.